الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki ñi nga xam ne yéenay topp chaîne bi nga xam ne mooy Al Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ñaanal it suñu kàddu gi yàlla na leen fekk ci jàmm, yàlla na leen yàlla defal tawfiq, te yàlla na yàlla sàmm réew mi ak bépp réewum jullit, te yàlla musal ñu ci feebar yi nga xam ne moom la moo fi xew di jàngoro yu bees yoo xam ne nii mësuñu koo xam, yàlla nattoo ñu ko, yàlla nañu ko yàlla teggil moom mi nga xam ne moo ñu ko teg. Ñoo ngi ñaanal borom kër gi, yàlla na yàlla defal ko jàmm ak képp koo xam ne nii yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom mooy liggéeyu lislaam. Mbokk yi, ñoo ngi ñëw tey ci lan mooy yàq tiim. Xam ngeen jaamu yàlla goo gis rek am na lu ko yàq, loo xam ne nii su loolu amee rek loola yàqu na. Comme ni ñu jàngee woon nawaqidul wudu'i, liy firi njàpp, noonu it la ñuy ñëwee seen nawaqidu tayammumi, li nga xam ne mooy firi tiim. Moo tax mu ne wa nawaqiduhu, yi nga xam ne ñoom ñooy firi tiim ñoo ko yàq. Kal wudu'i, comme rek li yàq njàpp, maanaam li yàq tiim mooy li yàq njàpp, ndax tiim mooy remplacer njàpp. Kon lay yàq njàpp kon mën naa yàq tiim. Maanaam nit ki su tiimoon bay bëgg a kàbbar, am loo xam ne nii xew na si moom si liy yàq li nga xam ne moom mooy njàpp, bu boobaa moom tiimam yàqu na, day tiimaat. Mu ne wala tusallaa, deesut julli nag faridataani, ñaari farata, bi tayammumin, si benn tiim. Loolu nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute, parce que ñi dañ ne comme que tiim mooy remplacer njàpp, bu fekkente ni tiim farata la si yow te njàpp mën nga see julli fee njàpp li tojul, ñu ne ko ni tiim it mën nga see julli ñaari farata ba ñetti farata feek tiim loolu tojut. Waaye daal li gën a wir daal mooy boo si jullee benn farata, tey nga julli tàkkusaan te yow tiim mooy sa farata, bu timis jotee da ngay tiimaat, wala ngay fay julli nga xam ne yow da ngaa tegale ñaari waxtu, maanaam tisbaar ak tàkkusaan nga tegale, nga fay tisbaar ba pare ngay jóg di julliwaat tàkkusaan gi, ñoom ñaar ñu taqaloo, bu boobaa mën nga koo def ci benn tiim bi. Waaye Laxdari moom dafa ni bu boobaa booy jógit di kàbbaraat it da ngay tiimaat. Ala kulli xaal boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye ñaar yépp wér na. Waaye boo ñëwee nag ci mazhab imam Malik, mooy al malikiyuun, mooy ñi jàngee ci mazhabu imam Malik, ñooñu la ñu wax al malikiyuun, bokkul ak li Malik wax. Mooy ñi jàngee ci imam Malik bind ay téere, ñoom li ñu gën a saxal te mu gën a wér mooy tiim bu nekk ak julleem. Moo tax mu ne wala tusalla, deesut julli faridataani, ñaari julli farata, bi tayammumin waaxidin, si benn tiim. Mu ne waaye nag waman tayammama, ku tiim li faridatin, ñeel benn julli farata, jaaza, dina dagan lahu si moom an nawaafilu, nawaafil ya baadaha, ginnaawam. Masalan dangaa julli sa tisbaar ba pare jóg di defaat ñaari ràkka yooyu naafila yi comme ni ñu koy faral di defee, wala ñeenti ràkka, mu ne foofu du jar ngay tiimaat, ndax boo jullee farata te fekk ni dangaa tiim, naafila yi moom mën nga ko see julli waale te doo tiimaat. Moo tax mu ne waman tayammama, ku tiim li faridatin, ñeel benn farata, maanaam dangaa julli tisbaar Te fekk ni da ngaa tiim, mën a jaaza dagan na lahu ñeel ko an nawaafilu nawaafil ya baadaxaa ginnaawam. Ginnaaw bi nga jullee sa julli farata, naafila ya say tegu mën nga koo julliwaale si benn tiim boobu nga tiim. Mu ne wa massul mushafi, ak it laal téere alquran, nit ki mën naa tiim laal ko su fekkente ni tiim ay farataam. Wa tawaafu, mën naa wër kaaba gi it su fekkente ni tiim ay farataam, day tiim def tawaaf bu fekkente ni ma nga sa kaaba ga di ko wër. Wa tilaawa ak jàng alquran, bu fekkente ni tiim ay farataam te moom munta jàpp, bu boobaa day tiim jël téerim jàng. Xam ngeen waxoon nañ leen ne ku amul njàpp du mën a laal téere alquran, day fekk ni kooku njàpp mooy farataam. Waaye ki nga xam ne moom tiimay farataam munta jàpp ndax am na ngànt lu tax moom mënta jàpp, bu boobaa moom lépp lu mu mënoon a def si njàpp rek daf koy mën a def si tiim. Kon moom mën naa tiim wër kaaba ga, mën naa tiim jàng alquran, waaye mën naa tiim it laal kaamilu alquran. Inna waa su fekkente nag yéene na zalika loolu, maanaam day yéene nag moom tiimam bi da si yéenee laal téere alquran bi, tiimam bi da si yéenee def tawaaf, tiimam bi da si yéenee jàng alquran. Yéene boobu nag daf koy jiital, su ko jiitalee rek bu boobaa lépp loo xam ne nii mi ngi ko doon def si njàpp rek daf koy def si tiim. Moo tax mu ne inna waa su yéenee zalika loolu, wa tasalat te nag mu jokkaloog moom bi salaatu si julli, maanaam tiim gi jokkaloog julli gi. Maanaam waxoon nañ ko sa dar su démb bi, mooy tiim gi dafay jokkaloog julli gi. Soo tiimee it da ngay jóg ci saasi nga daal di julli, mooy tiim gi day jokkaloog julli gi mais du am distance. Walam yaxruj te génnul it al waxtu waxtu wi, te fekk ni waxtu wi génnut, da nga koy jokkaleeg julli gi te fekk it waxtu wi génnul. Bu waxtu wi génnee nag da ngay tiimaat. Mu ne wa jaaza dagan na bi te yammumin naafila, si nga tiimal naafila. Kullu ma zukira, lépp luñ ci tudd man nga ko, man ngaa tiim benn tiim naafila si ay naafila yu baree bari. Illal farida, ba mu des rek farata. Maanaam dangaa tiim ngir yéenee jàng alquran, nga bëgg a julli naafila mën nga ko see julli waale. Dangaa tiim ngir bëgg a laal kaamil bii, nga bëgg a julli naafila mën nga ko see maase waale. Waaye nag ba mu des nag farata. Mu ne waman sàllaa ku julli al isha ak gee bi tayammumin si tiim, maanaam dangaa julli gee ba pare war a def sa safa ak witar te nga tiim, léegi nan ngay def? Ndax man ngaa julli gee ak sa safa witar si benn tiim boobu? Moom la lay bëgg a wax. Moo tax mu ne waman sallaa ku julli al isha a julli gee bi tayammumin si benn tiim, xaama mu daal di jóg li shafi pour julli safa wala witri ak witar baadaha ginnaawam min xayri taxiirin, te fekk ni moom yéexewu ko, bu boobaa loolu dina ko man. Nit ki nag mën naa julli gee ne damay xaar bay bëgg tëdd ma soogu jëf sama safa ak witar. Man naa julli gee ni comme que damay defaat ay naafila, damay xaar ba def samay naafila pare ma soog ko tëjeeg safa ak witar. Waaye nga julli gee ni man daal damay julliwaale sama safa witar benn yoon, ndax mën naa am boo demee soo tëddee dootoo jógaat. Bu boobaa mën nga koo def si benn tiim. Kon jullil gee jóg si saa si daal di continuer def sa safa ak witar, bu boobaa benn tiim boobu mën nga ko see def. Moo tax mu ne la waman sallaa ku julli bi al isha ak gee bi tayammumin si benn tiim, xaama mu jóg li shafi ngir julli safa wal witr ak jullik witr baadaha ginnaaw bi mu jullee julli gee googu Min xayri taxirin, si loo xam ne du am ak yeexe, maanaam du ko yeexe. Bu boobaa loolu dana dagan te dana ko man. Mu ne nag wamante yammama, koo xam ne nii nag dafay tiim min janazatin, si julli tàgg, maanaam jullee néew, te fekk ni yow tiimay sa farata, fala budda min niyatiha, il faut nga yéene ni dama yéenee jullee néew bii si tiim gii may julli, maanaam si tiim gii ma tiim. Boobaa danga ko ci yéene. Masalan ma jox la misaal, dangaa tiim julli tisbaar ba pare, ñu toog di xaar néew bi pour jullee ko, ñu toog lu yàgg néew bi ñu soog koo génne pour jullee ko, nga jóg bëgg a bokk ci jullee gi, da ngay tiim pour jullee néew boobu, ndax tiim googu ngay tiim da nga koy tiim pour yéene julli néew bi. Waaye nag dooni comme que man tiimoon naa ci tisbaar gi rek naa continuer jullee ko te du ma tiimaat, déedéet. Borom lax dara ni déedéet, da ngay tiim ba pare yéene koo jullee néew bii nga xam ne moom la ñuy jullee. Moo tax mu ne wamanta yammama, ku tiim min janazatin, si julleeg tàgg, julleeg néew, nee na falaa budda, munta ñàkk, min niyatiha, si yéene jullee néew boobu ngay jullee, munta ñàkk nga yéene ko si tiim bii nga xam ne moom nga tiim. Kon gis ngeen tiima ngoogu, wax nañu farata yi, wax nañ sunna yi, wax nañ ngëneel yi, wax nañ li nga man si tiim ak li nga si mënul, ak si loo war a tiim ak si loo xam ne nii waroo see tiim. Kon jàpp naa ni ku bàyyi xel si darsu tiim bii nga xam ne Laxdari nii la ko leerale, dootoo amati benn jafe-jafe si nooy tiime, waaye doo am benn jafe-jafe si lan nga war a tiim, doo amati benn jafe-jafe si loo waruta tiim, waaye doo am benn jafe-jafe ndax si ñaari farata nga war a tiim benn tiim, si ñaari farata nga war a julli si benn tiim, wala si farata ak naafila, wala si naafila ak farata, wala si jàng alquran, wala si wër kaaba ga, wala si sax si jullee néew. Ndax darsu yi nga xam ne joxe nañ ko si ñetti darsu yi, ku ko topp loolu dina leer si yow. Kon ñoo ngi sàkku si yéen ba tey toujours ne fiq dafa sew, war a peeg la war koo xam. Képp koo xam ne nii it am nga lenn loo xam ne nii dégg nga ko te leerul, bu boobaa du aay nga yónnee ne nangam kat laa bëgg ñu leeral ñu ko, bu ko defee ñu leeralal loolu, ndax loolu moom moo ñu fi bàyyi te loolu la ñuy sàkku si yéen. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.